Mi ngi bëgg a wax ne nag laab ñaar rekk lañ koy defee, ndox wala suuf. Ndox nag mooy cosaan. Bu ngànt amee ci ndox, mën nga remplacer ko suuf, ndax ndox ak suuf ñoo dëkk. Fa in lam tajidu maa'an fa tayammamu. Moo tax kon mu bëgg a jàngale lu ñu tuddee tiim, lu koy waral, lu cay farata, lu cay sunna, lu cay ngëneel, lu cay luñ sib, nuñ koy defee. Moo tax da ngay jël ca kanam, ngay wax ne awit na nga wattee, dégg nga, tayamuma ak tiim mina tahaarati ci laab ak ndox gi, na nga ko wattee li xaw fi durrin ngir ragal lor, aw adami maa wala ñàkk ndox, maa in la woon. Kon tiim ñaar rek koy waral. Xam nga ndox carrément, waaye dangaa ragal boo ko jëfandikoo hee loru ca, sa sug feebar dolleeku feebar yéex a wér, mu jeex. Wala yaa ngi nii carrément yaa gën a wér, mën ngaa jëfandikoo ndox mi waaye xamoo ko far, xamoo ko. Su boobaa tamit demal kon nga tiim. Ñaari rek mooy waral tiim: xam ko te mënoo koo jëfandikoo, wala mën koo jëfandikoo te xamoo ko. Ñaari rek, xamul leneen. Waaye lu ci mun di xam, soo ko xamut, mën nga koo jëfandikoo waaye xamoo ko ba tax nga tiim, wala nga xam ko waaye mënoo koo jëfandikoo ba tax nga tiim. Tiim googa benn farata nga ci mën a julli. Moo tax mu ne wa salli jullil fardan farata waaye den bay benn, moom kenn kese. Wa in tasil boo jokkee janaasatan julleeg niiw wa sunnatan ak sunna bii ca tiim gi yaxil dana dagan. Wala neexee nag boo jullee ci julleeg farata ba pare ci tusubaar ji rek ñi sëlmal taxawal néew bi, te yow kat nekk nga koo xam ne néew bi dafa ràññeeku ci yow, te buñ ne ràññeeku rek mooy illam yujad xayruhu, yow kenn rek yaa fa mën a jullee niiw te xam nga ngàntal jàpp, kon kat yaa koy jiite. Waaye li ñu daan wax naan dafa koo bàttalee, man la ko bàttalee woon, yow boo ko bàttalee, bu la ko bàttalee woon te sariya dab la mënoo ko kay bokkatoo. Nañ seet ku sariya dabul mu dem defit. In lam yujad xayruhu rek la, dégg nga. Kon su boobaa comme yaa fa ràññeeku, sañ ko ko caa jokk, mën nga caa def ay sunna yoo ca mën a tofal tamit, yàqul dara. Dégg nga, lu mel ni tey nga julli ba gexe sëlmal, mën nga caa teg sunnaay witar, safa ak yooyu, gannaaw bi nga xam ne tiimaloon nga gexe ga, nga jokk ko ca nag, loola da du yàq. Waaye ci safar tamit bu waxtu wa génn, loo cay man di jokk ci téye kaamil, jàng alquran, julleeg néew, na fekk waxtu wa ngay tiimal tamit bu mu génn. Bu waxtu ba xasee jeex, garante ba jeex na, xattanatut dara, xattanatut ko. Loolu la wuteeg njàpp. Moom loo ko sëf xattan na ko, te moom tamit foo fekk tajagul rek, kii am ba jeexagul, crédit ba jeexagul. Waaw, waaye kii moom bu waxtu wa jeexee rek crédit ba jeex na. Mooy dégg nga. Wa jaasa dagan na tiim li nafli ngir naafila ibtidaan ci tàmbali. Mën nañoo tiimal naafila ci tàmbali gi rek su fekkee da nga am ngaan, moom lay wax si nii. Waaye stabihi mu sàkkoo daganal farda farata. Farata mënta tiim, waaye nga ko ciy sàkkoo daganal. Julleeg farata kenn waru koo tiimal, kon boo ko ciy def danga ko ciy sàkkoo daganal. Waaye nag julleeg farata gi laa jumaatu du caa kenn jumaa, laa jumaatu caa kenn jumaa. Xaadirun ku teew, sayiwun ku wér, ku teew te wér comme yow. Yaa ngi nii teew nga, wér nga, waxtu wi teew na, njàpp ndox maa ngi nii. Nga ne at gaa yi taxawal nañ julli gi de, te tiim a gën a gaaw njàpp. Taxawal kon su ma fi nekkee di tiim, bala maa, bu ma fi nekkee di jàpp, bala maa pare jumaa ja pare, xaaral kon ma tiim. Mënut. Da ngay dem nga jàpp, bu jumaa ja faatee nga julli tusubaar. Ndax jumaa dafa huutu tusubaar, tiim huutu njàpp. Ñaari ñu huutu nag balañ leen a boole day tax ngànt taxaw. Tiim mi huutu njàpp balañ koo boole tusubaar, balañ koo boole jumaa mi huutu tusubaar, day fekk ngànt taxaw de. Waaye bu ngànt ga taxawul nag doo mën a bokk. Man ngaa jàpp, ndox maa ngi, waaye da nga ne su ma fi jàppee rek waxtu jumaa ji faat ma, ndax gaa yi taxawal nañ, am nañ benn rakkaa. Jàppal, bu la faatee nga julli tusubaar mu jeex. Dégg nga de, waaye du mën a nekk, dégg nga, dégg nga. Waaye tamit tàmbali gi, tàmbali tiim gi di ko defeel sunna, buñ koy wax mooy musaafir ak ku feebar. Ku feebar wala koo xam ne dafa tukki tukkeem wàññi, kooka mën naa tiimal naafila carrément ci kii, ci julli. Waaye yow boo teewee wér doo mën a tiimal naafila. Dégg nga de, boo teewee wér mu ngoog, dégg nga, doo ko man.
Dégg nga, kon loola leer na. Ku teew te wér, xamoo benn ngant, doo mën a tiimal tusubaar, doo mën a tiimal jumaa ji ko. Dégg nga, bala ngay mën a tiimal jumaa daal na fekk dangaa xamul ndox carrément, wala kay xam nga ndox waaye mënoo koo jëfandikoo ngir ragal sa suuf feebar wala dooleeku fa la yéex a wér. Tiimal ànd ak gaay ci jumaa ji, dara ñëw ci. Mu des nag werante xam ndax ku tiim mën naa jiite ku jàpp. Ñu ne ak kay mën na, ndax loola mooy sa farata. Kenn ku ne lay sa farata, boo ko defee dara newu ca. Waxuñ fenn ne njàpp xëpp yool naafila tiim kam cay ka cay farataam rek, loolaay farataam. Dégg nga, ñu ne Ibnu Omar def na ko, tiim na jiite ñoo xam ne dañoo jàppoon. Ñu ne kon man na. Ñenn ñe ne ci mazhabu Malik sib nañ ko. Boo demee ci mu dawana ay wax yu bari lañ ca def, ñu ne sib nañ ko. Furuuduhu farataay tiim masuka mooy sa masa wajhan xar-xaram wala day ne ñaari loxo li kuwaxi ba ca tikku njara ya. Safaanam njàpp bala la doon sunna ca njàpp ca loxo ba, tey mooy farata ci tiim bi. La doon farata mooy sunna. Dégg nga de, wan niyatoog xéene wala darba tey na njëlbéen ñaari dóorin ya, moom tamit ca ñaari dóorin ya, ñaari dóor ngay dóor. Dóor bu njëkk bi xar-xaram bi rekk ko moom, dóoru ñaareel bi loxo ya. Su ko defee dóor bu njëkk boobu tamit farata la. Kon farata yi ba ci njëkk mooy xar-xaram ba, farata ya ñaareel ba mooy ñaari loxo ya. Dégg de, ba ci tikku njara ya, conc la ba ci tikku njara ya. Su ko defee tamit nag ñaa ba ñetteel ba mooy xéene, ñeenteel ba mooy dóorin bu njëkk ba ngir xar-xaram ba. Dégg nga de, su mal mu waalaat topp méngale te mu méngale ko, jàppale ko wenn yoon rek, bañ koo daggante. Saidan pàkk, saidun pàkk tahura boobu laab na, maanaam tahura pàkk bu laab. Comme bul fàtte ne ndox mu laab moo mënoon a jàpp, kon tamit suusu laab moo mën a tiim. Wa wasluha jokk julli ga bii ca tiim nga. Dañoo bëgg booy julli, booy tiim rek kàbbaar. Jàpp di xaar waxtu man na, waaye tiim di xaar waxtu mënut. Moom nga moom kii am crédit bi soriwut. Dégg nga, dégg nga de, réseau bi soriwut, réseau bi soriwut. Wa waxtun waxtu wa xadarata teew, waxtun waxtu na fekk waxtu wa teew. Wala ngay tiim day fekk waxtu wa teew, waaye waxtu ti teewagut kenn du ko tiimal. Te dégg nga, aaxiruhu mu jëg waxtu wa li raaji ñeel na aji yaakaar a xam ndox. Koo xam ne yaakaar ne dana xam ndox, ci mu jëg waxtu wa lay tiim. Ay sun aji naagu xur na du xam, doo xam faqat dong, moom kenn dong laa de awaloo ci njëlbeen waxtu wa lay tiim. Ngaa naagu xur na péng doo am ndox, bu ñuy noddu tiimal. Wal mutaraddidu kuy déng déng, danaa xamam du ma xam, mën naa am danaa xam, mën naa am du ma xam, yaa ngi déng déng xóorut. Benn nga dab ko wala mu dab la, ngay déngi déngi wasatu digg waxtu wa ngay tiim. Yaa ngi dox ni tey bala ngaa xegg ca dée ba nangam ak nangam, ragal nga mu nga fekk fa ak nangam, nga ba waxtu wa du kii, wala dana xam ñoo ñu la dab jox la ndox ak yooyu, yaa ngi cay déngi déngi daal. Su boobaa nag moom déngi déngi mooy xel yaar rek. Su boobaa maanaam digg waxtu wa rek ngay tiim. Dégg nga de, su noonu sunnaay tiim masahuma mooy seen ak masa ñaari loxo li mu fexe ba ca conc ya, waxoon naa la ko. Wa darbatul yadayni dóori lu dóori leen ngir ñaari loxo ya, dóori lu ñaareel ba ngir ñaari loxo ya. Tartiibu baqi toftale ya des, toftale ga tamit yooya ca ngëneel ya la, dégg nga, ca sunna ya la, dégg nga. Toftale tiim gi rek, dóor sa ñaari loxo yi dara bu mu ca taq, nga masaa xar-xaram, dóoraat ko, door a masaa loxo ya. Man doo bu yuñ sopp ya tasmiyatun mooy wax bismillah, wasfun ak melo, xamidun wuñ sant. Melo wuñ sant nag mooy jël sa ñaari loxo yi fàkkee ko suusa ne ko ca ràpp, waaye bañ a jël sa tànk yi di ko ràpp, di ko keesu, di ko fàkkee suusa. Yooyu ci melo yuñ sant la. Am melo wu rafet wu xiw jublu penku, rafetal ko moo gën. Naaqidu yay firi tiim misla wu doy kem njàpp la rek lay firi njàpp mooy firi tiim. Lu dugg safaanab koor la, lu dugg koor, lu dugg bokkut. Njàpp ak tiim lu génn bokkut, lu génn ki ñaari génn waayu kanam ak gannaaw bokkutut. Waaye nag am na loo xam ne dana yàq tiim te du yàq njàpp, moom lay wax si nii ne wa yësir dana dolli wujoodu maayin am ndox xabla an sala njëkk muy julli. Boo fekkoon ne sa ngànt mooy ñàkk ndox, waaye du am ndox ñàkk ko mën a jëfandikoo, waaye dangaa xamul ndox carrément moo taxoon ngay tiim, tiim nga ba pare nag far ndox ñëw, jàpp la yàqu na, tiim ba yàqu na, demal nga jàppi. Dégg nga de, wa in baadu wa in yajid bu amee nag baadu ca gannaaw fa julli ba pare door a am ndox, yoo it day baamuwaat julli ga bi waxtin ci waxtu wa In yakun bu fekkee dafa nekk ka xaayi fi lissi ni ku ragal sàcc. Dee baa nga ne wala géej ga am na ndox carrément, waaye agresseur ya fa ne nga ragal. Ba taxoon nga tiim julli ba pare, benn waaye ne la ñaari sa xarit nañ dem, mën naa laa gunge foofa kay, amul benn problème. Fa laa jógee léegi, kenn newu fa. Da ngay baamu xaat, da ngay jàpp nga baamu xaat. Waraaji nag aji yaakaar xaddama ko jiital na, waxoon na la aaxiroo li raaji. Yow nag, yow nga yaakaar ndox ba pare dem di tiim ca njëlbeen la, dégg nga? Kon tamit boo xamee ndox da ngay baamu. Wa zaminin aji lompañ xad adima ko ñàkk na mu naawi la aji jottali, koo xam ne dafa paralysé, fi mu toog mënu fee jugee ko, waaye mën naa jàpp, waaye ku ko jottali ndox mi la xamul. Am meer la, sët ya daw nañ, kenn neexatu fa, wala xale la sax waaye dafa paralysé, kenn mënu ko indil ndox. Kooka bu tiimee julli gannaaw si gi mu am ku ko indil ndox, dafay baamuwaat ci waxtu wa.
Muhammad Rasulullah.